Sénégal laa wax, nañ ma baal ci benn mbir. Ñenn ñi da
Lu xew la nga leen di baal
Temps bi jeex na de.
nañ ma baal ci benn mbir, nañuy jox plaisir seen jabar yi.
ba jàmm. Luy loolu ki yor jabaram nga naan ko joxal sa jabar plaisir.
Si non waaw, mooy da nga may déglu.
Ah, wax dëgg yàlla.
Dugg waat nga feneen.
Non, da nga may déglu. Gis nga jigéen,
Ousmane kay
Ousmane
gis nga jigéen, jigéen
Waaw,
dëxin bi mu ngi ci waaj a def ciir de moom.
dafa am lu mu soxla.
nga ne
Jigéen dafa am lu mu soxla.
Dëxin bi neex na rek ngeen danga koy ràccee sa tànk ni.
Ni góor amee lu mu soxla.
non de non de dégg
mu ne da koy yàqee tànkam.
Da ngay déglu, da ngay
Ousmane,
may leen Ousmane.
déglu.
dëxin bi neex na, mu ne da koy yàqee tànkam.
Sophie Gueye déglul.
Ousmane, li ngay wax am na solo.
Non, d'accord. Non, si,
Sophie Gueye li
Waa ayca
parce que xam nga,
Ousmane li ngay wax.
ñëwal ci sa point, dañuy dem.
xanaa xamoo am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëy 20 ans, xamuñu luñ lan
Non, na nga ko may waxal.
Ci yàlla.
mooy daanu.
Ah,
Waaw, xamuñu jigéen day daanu. Xanaa xamoo loolu?
Yàq na daxin bi nag.
Est-ce que xamoo loolu?
ay Ousmane.
Non, si père, xam yaa ma gën a xam yow. Yow yaa ma gën a xam yow.
Waaw waaw
Am na góor ñoo xam seen bopp lañ tal. Man sama man li ma xam.
waaw waaw waaw.
Nëbbal sa bànneex, xool bànneexu soxna si. Boo yeewoo loo ko wax da koy def. Boo yeewoo loo wax da koy def. Foo koy yem loo fa lay yem.
Dégg
Mais yow sa bànneex rek la, yow sa bànneex rek la. Non, mais am na ñoo xam ne amuñu baat seen biir kër, loolu la.
ah,
Si am na ñu amul baat seen biir kër, loolu ci la bokk.
Luy durer ay
maanaam
Waaw.
minutes, luy ay secondes, benn heure loolu.
Non, si Sophie loolu yaa ma ko, Sophie yaa loolu xam nga ko.
Ah de déet, te tàmm nga luñ la
Non, xam nga ko. Non, defal na. Non, am nga, non, defal, non, xam nga ko. Non, Sophie
Lu ma xam déet, ma ni déet, lii dama ne
munoo xoolal lii
bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur, bàyyi
papa déet. Ousmane, déggoo li ma wax, nee na xam naa li muy wax.
non, xam nga, non, xam nga li may wax.
noppi, bàyyi noppil, waa noppil Ousmane waxal.
Lii noo tudd?
Lii
Abdoulaye lii Abdoulaye munoo
Non non non,
papa Ousmane may
nekk ak sa jabar.
waa noppi, waa dootu la wax
tooñ de.
Jabar du dépense kase, du kër gu rafet kase, dafa am lu mu soxla.
léegi. Waaw, waxal, waaw waaw waaw. Lan la?
Ndax am na kër baayam.
Ndax am na kër baayam.
Lii
Parce que man bi ma xamee jigéen day daanu yàggul de.
Ah,
Waaw, bi ma ko xamee man non, dama lay wax li ma xam.
tekkil ma micro bi balaa may toj nopp nit ñi.
Dama lay wax li ma xam. Bi ma non, man
Ousmane, kañ nga am jabar?
ay Ousmane.
2014 laa njëkk am jabar. Ma amoon jabar ju baax, ñu tàggoo.
Day Ousmane ndeysaan. Waaw Ousmane, defe naa dëxin ngeen neex rek yow fi mu toll nii.
Non Sophia,
Nee naa la yàq na daxin.
Ousmane.
non, Sophia, lii xoolal, foog ñu sensibiliser.
Ousmane.
Xoolal, dañuy sensibiliser, dañuy waxtaan.
Waaw, mais mën nga ba papa mën nga bëgg nit
Waaw Sophie ko
Non, dañuy waxtaan.
ay
bàyyi mu yeggale temps ñu dem.
Mais wax
Lii dañuy waxtaan.
Waaw d'accord papa, waaw ñoo ngi leen di bàyyi yéen.
Non, dañuy waxtaan. Kii li may wax moom a gën a xam moom.
waaw waaw
Yow yaa ma gën a xam.
jóge na ci man mang ca papa.
waxal, waaw waaw waxal Ousmane.
Yow yaa ma gën a xam yow. Comprendre nga? Parce que am na loo xam ni
Waaw,
Yow yàpp nga papa.
maanaam loolu ñàkk fayda la.
Papa dóor ko are.
Su ma tëddee ak yow, sama bopp moo ma ñor. Su ma nee club dem naa sangu ñëw tëdd. Sa jabar nag xamoo li mu bëgg ci lal bi.
soo ne mu ne
Non, li mu bëgg defal ko ko. Sa jabar dafa am li mu bëgg. Yow li nga bëgg loolu da koo bëgg de. Defal ko ko. Lu mu laaj suba ba ngoon def ko ca. Boo yeewoo suba loo ko wax da koy def. Yoral milliard te li nga bëgg defoo ko, li nga wax du ko def de. Maanaam day dugg fii génn fii.
Te da
Ba pare boo dof dof loo day seeti ku ko daaneel de.
ngay sensibiliser.
Day seeti ku ko daaneel. Boo dof dof loo laa la wax.
Maara
Boo
Ousmane looy wax
day
dof dof loo. Jigéen nag, daanu jigéen ak daanu góor bokkul. Jigéen li ko yëngal, ah non, dafa naa jigéen li ko yëngal yombul.
déet déet déet, duñ fa egg, tëjal sa émission. Sophie egguñu fa de, tëjal sa émission.
Xale bu am 2 ans mën naa daaneel góor.
Te ma ne tey
Ay wuy ma.
Mais jigéen bu am 25 ans mën na.
wuy ma, da nga naan ici c'est moi qui kii, wuy ma, tëjal émission bi, kii ku ko bàyyi mu wax
Ousmane Ousmane Ousmane, xam nga nan la ñuy def?
Waaw.
ñu.
Tàggoo gaaw.
Yow xaaral ba ñuy ba émission fii.
Waaw, mais xam nga ne yow jigéen day daanu.
Man xaw ma woon ne lii non ma laaj ñu question yi fekkuma ko ak yow.
Waaw, vraiment.
Wuy ma da ngay régler nag.
Waaw, non, dama lay expliquer.
Wuy ma kaay
Non, dañuy waxtaan.
Ousmane
kaay Ousmane, cere ji neex na
Waaw,
Ousmane
non, dañuy waxtaan.
nga ni da nga koy bombee say tànk.
Non Sophia, non, waxuma yow. Non, waxuma yow, ci xam-xam laa wax.
Mën ngaa xëy nga takki moon arrêté laa la wax.
Non, ci xam-xam.
Déglu ma, ma ni la.
Ousmane.
Waaw, non, comprendre Sophia kon fi may waxee de.
Waa déglu ma.
Yow dama la
Man
Waa léegi
xam.
tey laa choqué,
déglu.
Waaw,
Ousmane, moo yi da koy codé.
tey laa choqué, tey.
da nga koy.
Xaaral xaaral Fall, tey laa
Codeel mooy.
Non, du loolu sax
choqué, tey laa choqué.
Non, dama bëgg góor ñi.
thème bi moo yellul foofu Ousmane.
Non non non
Njar ko njar ko.
Dama bëgg góor ñi laa la wax di
non, je sais, mais
Waaw waaw, bàyyi nañ ko.
defal li neex seen jabar yi.
Waaw waaw, dëgg la.
Waa d'accord.
Ah
Ja
Am na jigéen yoo xam tamit day rey góor.
Waa léegi xam nga lan la ñuy
ah waaw
Parce que yow na ma xëyee ba may wàccee noonu laa la fekkee.
def. Ousmane déglu ma, Ousmane nànk rek. Waaw wuy ma.
Amul njariñ.
maanaam
Waa dëgg la.
Na ma xëyee, maanaam la nga sol ba may xëy, bu
waaw waaw
Waaw
ma wàccee noonu laa lay fekkee. Ngemb xale yi changé woo ko.
dëgg la.
Ngemb ba nga defal ci xale ba suba ba ngoon ma nga fa, mu wàccee moo su ma ñëwee nga koy dindi.
waaw
Amul njariñ. Loolu day rey si dir góor. Loolu sa jëkkër du mën ci yow taw. Dee leen defaru balaa seen jëkkër yi di wàcc.
waaw.
Di sangu.
Di sangu ba set, di parfum wu.
Di sañse.
ànd naa ci dëgg.
Parce que sa jëkkër si li boo sol xam na ko.
Eh non non non, Ousmane nag
arrête, le
Ah,
désolé, du jamono ji.
sexe benn partie la ci sëy, dëgg la, am na importance.
Non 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 non,
ma wax la ñaar nag, ma wax la ñaar,
Mais
mais non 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 non,
ma xoolal
papa, xale yi
Ousmane, non non, je suis
mama
Non tey
pas d'accord
mama mama
bu ko def le centre
ah xale yi
mama, ma wax la
du mariage.
non
ñaar, ma wax la ñaar,
man ma
Mais moom day wax ay
ma
déet man dama
waxi
wax la ñaar,
non non, mais
daanu fii.
ah, ma wax la
Ah,
Ousmane, jamono ji ñu toll,
ñaar.
nañ waxante
Waaw,
benn jigéen
dëgg.
waaw.
feeñatul lu naqari.
Arrête, arrête.
Non, am na mama, bu wax lu mel noonu, bu wax lu mel noonu, bu wax lu mel noonu.
Déedéet, ne amatu, mais il est partout et puis nag yow tamit.
Gis nga jigéen lay, jigéen kese la yàlla mel. Chaque seconde mu changé.
Non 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 non, arrête-toi.
Jigéen rek la ko yàlla may.
Kon yow
Déedéet déedéet déedéet.
Jigéen, waaw.
daal yow ma boo ñëwee ci kër gi
Je suis vraiment désolé, mais lii
Ah,
ci xale yeeg ay ngemb
moom mënuma ci ànd ak yow.
C'est bon.
kii ci ngay yëgee sa bopp daal.
waaw.
C'est bon. C'est bon.
Non,
C'est bon Ousmane émission bi dafa jeex.
Ñoo yëy kat, ñoo yëy kat.
jeex na.
Xam naa daan la invité waat incha allah nga yeggale sa kii nu mu
Waaw.
Waaw.
Non, mais dafa am jigéen ñoo xam dañuy
tudd nee na lan lay def? Nee na day sensibiliser.
Éducation sexe kii
rey sit du góor.
Waaw.
Ousmane
Dañuy rey sit du góor.
sexuelle dans un
Ousmane doo ma dimbali ngir yàlla.
Billaahi wallaahi, dañ lay rey ba nga dee.
Waaw dagal leen ma Micro Ousmane, kenn déggatu la instant boo xëy sax mënul dem.
Non mais Mais neexul.
Laay, ñu ngi lay remercier. On se retrouve bientôt.
Jërëjëf.
Incha Allah dinañ démarrer waat léegi rek entre nous, comme ça ñu yeggale lañ daan def. Sophie, merci.
Bisous ma belle, le
Gars yi ñu koy laajte quoi.
Bisous, ma chérie.
plaisir est partagé.
Maman, merci beaucoup.
Waa léegi may ma tuuti rek.
Yaa dimbale ma temps bi.
Non, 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 même pas 30 secondes.
Bu ma kenn woon nag, mënu maa daaneel kenn, sama jabar laa xam.
Benn Waaw, Da benn message rek.
Yow. Eh.
Mooy ñaaxaat population bi ñu gën a góorgóorlu si mbas mi. Parce que ñu ngi jëm si tabaski bi, nit ñi dem nañu war a dellu si waat. Nañu gën a fàggandiku, def les mesures barrières, distanciation physique, ñu respecté ko. Loolu daal bëgg naa ko tàggoo waa Sénégal, ngeen góorgóorlu ci loolu ndax ñu toog gaaw a nettali mbas mi. Loolu rek laa amoon lu may tëjee, Safia.
D'accord, merci beaucoup yaa boy. Ousmane, merci. Xam naa on se retrouve très bientôt.
Dama tàggoo.
Aïcha, tàggoor.
Dama bëgg gërëm sama soxna.
Waaw.
Sama soxna Amina Meng.
Su gàttee, su gàttee.
Amina Meng Diagne mi nga xam ne nii, comprendre nga, moom fattuma li tam bi li ay góor ay baatam yooyu fekk ko ci. Lu ma ko jox doy na ko, lu ma ko joxul doy na ko. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di sant samay doom.
Très bien.
Bébé Youssou, bébé Bamba mooy taaw. Bébé Youssou topp ci bébé Fatou sama yaay.
Très bien.
Maa ngi leen di gërëm di sant suma yaay bu baax a baax a baax. Fu ma ne fekk na ma fa, xel kom fekk na ma fa. Moo heure bu jëlee congé fa la may fekk.
D'accord.
Suma papa maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di la gërëm yow mi Sofia, jàmbaar nga.
Ndeysaan.
Ku jar a gërëm nga.
Ousmane, kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Sophie, waaw.
Su ma la invité waatee boo ñëwaatee nii.
Bég nañ.
Ah, boo ñëwaatee, su ma la invité waatee boo ñëwaatee. Wax yenn saa yi da nga koy codé, baax na ci. Parce que am na xale yoo xam ne ñu ngi seetaan. C'est vrai qu'il fait nuit, mais am na xale yoo xam ne ñu ngi seetaan.
Kon maa ngi ciy waaw, maa ngi ciy
Donc loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, c'est important.
Dañ ciy bàyyi xel de.
Donc ñu ngi jéggalu aussi, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Maa ngi ciy jégalu, waaw.
Ndax dañoo pare émission la fois passée, mu ñëw fii et ñu kontaan lool ci dalal ko moom. Donc papa, on se retrouve inchallah.
Dëgg la. Incha Allah.
Dimanche.
Waaw, man nag xam naa kii.
Bu ñu jullee ba pare incha Allah.
Waaw, man damay xaar Waly, Waly laay xaar.
Waaw, après nga
Ah, wala ah, Waly laay xaar. Waaw, Waly Ballago.
Incha Allah.
Waaw.
Pensez à ces familles qui n'ont pas
Waaw, j'attends kii, bon, je ne peux pas quitter comme ça, il faut que j'attends Waly.
Waaw.
Waly Ballago.
D'accord, donc Waly, papa ngi lay xaar.
Waaw, mi ngi xaar.
D'accord, yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaw kay, kontaan nañu. Donc ñu ngi ñaanal sénégalais yëpp ñi nga xam ne am nañ xar fi mu toll nii, yàlla baax na, yàlla nañ am soble suñ ko booleeg pomme de terre. Ñi nga xam ne amaguñu xar, yàlla na leen yàlla defal dooley poche bu ñu mën a am xar, parce que am na ñoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi tal toog di émission, di tal di toog di seetaan émission, mais ñoom instant bi seen xel nekkul ci loolu. Donc ñu ngi leen di xalaat bu baax, di xalaat ñi nekk ci prison yi, bu ñu sañoon ñoom it dem tabaskee ji seen i kër. Ñi feebar aussi, parce que am na ci ñoo xam ne bi ngay toog di xalaat xar, ñoom ñi ngi feebar. Ku ci nekk rek fi sa degré nekk, fi ci nekk ak fi nga toll, ku ci nekk ak li nga tal fi mu toll nii. Mais ñi ngi ñaanal sénégalais yi ñëpp ñëpp ñu nekk ci jàmm, parce que am na solo lool papa. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel émission bi à tout moment. Papa, waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw, bul fàtte sama doom bi nekk Grenoble, muy Fatoumata Gueye, moom mu nga depuis Grenoble. Waaye tamit waa marché HLM doon lay laaj, ñoom Tidiane Dabo, ñoom Moussa Dabo, ñoom Seydou Dabo, ñoom ñëpp doon lay laaj. Ñoom Maguette Lo aussi ñu nga fa.
Merci beaucoup.
Ak Diary Sow.
D'accord. Donc ñu ngi gërëm au passage tailleur yëpp yi nga xam ne ci moment yi ñoom itamit ñi ngi góorgóorlu bu baax di ñawal képp kuy sénégalais, ndax lépp looy sol tabaski tailleur moo ko ñaw. Donc ñoom ñëpp fi ñu mën a nekk ñu ngi leen di bëggee. Sama bosu bopp maa ngi koy gërëm. Maman Mbaye borom ay design, maa ngi koy ziar. Sabel Daba, Bas, Ibou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Merci beaucoup. Ak papa ki ko solal aussi.
Waaw, ki Bamba la, partenaire couture.
Merci beaucoup.
Yaa Bamba partenaire couture, yaa Bamba partenaire location.
Di la bëggee bu baax.
Voiture.
Ayca papa, toogal.
Modou Gueye héritage couture, maa ngi koy Mais Bamba partenaire couture.
Toogal ñu yeggale. Maymouna moom mooy jaar ci sama bopp à tout moment. Maymouna moom ma defal pose perruque au 77 751 00 27. Flash of Color Fatou, Columbus, Ohio. Merci beaucoup pour perruque bi, moom moo ko yónnee depuis les États-Unis. Merci beaucoup ma chérie. Maman moo jaar ci maquillage bi.
Ana colonel?
LG Louisa Diandi kan madame Bass.
Waaw.
Colonel.
Waaw.
Colonel. D'accord, suñu incha Allah suba madame Bass, papa dina woote ñëw seet si colonel. Kontaan nañu bu baax a baax. On se retrouve dimanche. D'ici là, portez-vous bien et bonne fête de Tabaski à tout le monde. Ñi nga xam ne ñu ngi ci woon ci suñu page officielle yi sur Facebook ak sur YouTube, ñu ngi leen di gërëm. Jot nañ seen i message. Les critiques, on les reçoit, les encouragements aussi, on les reçoit. Lépp dañ ciy jël comme ça ñu jàngat ci mën a gën a defar émission bi. On se retrouve dimanche inchallah si tout va bien. D'ici là, portez-vous bien. Ñi dem aussi, yàlla na leen yàlla teg ci yoonu jàmm, ñi ñibbisi waat ci jàmm. Ñu bàyyi xel ci feebar bi, mbas mi mu ngi fi, nañ ci bàyyi xel, ñu protéger bu baax a baax. Ku ci nekk, yàlla lu mu la jaglee ci sa borom kër, mu am ak mu ñàkk, nga jàpp ko ak sa fukki loxo, parce que moom moo la tànn comme soxna, yow nga tànn ko comme borom kër. Loolu am na solo. Donc on se retrouve inchallah dimanche. Prenez soin de vous, gardez la pêche.
Vivez le meilleur de votre émission.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.